Bi di 142 affaire numéro 5 bu 2017 bi Conseil constitutionnel bi nga xam ne président de la République saisir woon na ko pour mu permettre ñi nga xam ne am nañu récépissé d'inscription sur les listes électorales te seen carte d'identité génnagul woon, mu may leen ñu voté ak seen récépissé boobu ak si li nga xam ne moom mooy accompagner li nga xam ne moom mooy passeport wala permis de conduire. Ci loolu lañ ko tënkee pour saisir li nga xam ne moom mooy les sept sages.
Mu ngoog, Ndeye Fatou, noo gisee seen sàkkuteef bi?
Waaw, li ñuy sàkku moom dafa légitime. Ndax ñuy dëgmal élection, ngay dégg près d'1 million d'électeurs yoo xamante ne ñu ne nekkuñu ci fichier électoral bi te yor nañ seen carte d'électeur. Loolu ça pose problème. Parce que ñi leen délivrer carte d'électeur, yaakaar naa ne mel na ni gëmloo nañ leen ne ñu ngi ci biir fichier électoral bi. Mais man, pour man, on peut faire mieux que ça, maanaam di laaj Conseil constitutionnel bi autorisation ñu yor carte yi yëpp ñu mën a voter le jour du scrutin. Loolu wóorul. Xam nga li wóor mooy lan? Nanu jël fichier bi teg ko ci table bi, ñëpp gis ko. Ñu xam ne tant d'électeurs ñoo nekk ci fichier bi, bés bu ñu voté, bu wàññi jotee ñu mën koo vérifier. Mais quant à di autoriser des électeurs ñuy dem di voter te xamuñu nombre bi lan la, amuñu benn maîtrise ci masse boobu noonu di dugg ci urne yi, loolu mën naa jur ay jafe-jafe, jur coow ci dëkk bi. Nañu génnee fichier électoral bi, ñu wan ko ñi nga xam ne ñoo sekk langue politique, muy les acteurs. Su ko defee, bu ëllëgee, bés bu ñu demee élection, coow du am, ndax ku ne di nga gis fichier bi, xam nombre d'électeurs yi nekk ci gox yi, mais aussi bés bu ñu joxee résultat yi nga mën a taxaw ngir mën kaa càmbar. Mais suñu deful loolu, flou moo fi am. Te dem élection avec 1 million yoo xam ne ay non partants lañ, te non partants yooyu loolu la ñuy jàpp ci kaw, mais ci suuf fan la ñuy mujjee versé wu ci électorat bi, loolu aussi mën na jur coow. Kon nañu ko leeral, mënuñoo dem élection ci base yi, parce que lii c'est parti pour avoir des contentieux yoo xamante ne après la présidentielle mën nañu perdre loolu du temps, alors que mën nañ ko rectifier en amont avant ñu yegg ci fin bi.
Ngoog, Ndeye Fatou, lu tollook 6 milliard ci suñu ay koppar moom la liggéeykatu industrie chimique Sénégal yi di laaj seen direction générale ngir ñu dégg leen. Liggéeykat yi dañoo jël dogal ni dañuy bank seeni ay loxo, dakkal liggéey bi, tëral ko ci diirub benn ayubés, te nee nañu daan dina am njeexital bu baax a baax. Ñoo di ci ak Pierre Claver Pouy.
Li xew ba xew moom mooy à partir de tey entreprise bi dañ koy taxawal.
Liggéeykatu ICS taxawal liggéey bi fii ak semaine. Ñu jàpp ne daal dañ leen a war a jox seen 6 milliards yi nga xamante ne entreprise bi amel na leen ko.
6 milliards 280, c'est la demande des travailleurs pour ñu investir ko ci social bi ak poche travailleurs yi pour ñu mën a continuer dund. Moo nekk ci PV de non conciliation. Dañuy jël une semaine. Lundi 29 dañ ñëwaat ci biir usine bi.
Ñu jàpp ne société bi am na koppar te ñoo ko liggéey, loolu tax ñuy laajte bile koppar.
Ñun ñoo ko liggéey, ñu fay ko, ñu muñal leen, ñu yeggali ko. Biñ ko yeggalee ba pare nag, le plancher est dégagé. Def nañ ci entreprise bi, ci matériel bi, def nañ ñoom ci capital financier bi, mais nañ def ci travailleur. Buñ ko deful, mun noo liggéey ci noonu.
Ñoom ñooñu lee di joxoñ baaraamu tuuma nguur yi nga xamante ne jaar nañ fii ci biir Sénégal. Liggéeykat yooyu lee ñaawlu xokkatal ak tiital bi direction bi di amal ci ñenn ci syndicalistes yi. Ñu jàpp ne dinañ dem ba jeex ci xeex bi lee ngir ñu jot seen 6 milliards yooyu lee.
Une semaine bu ñuy bank seen loxo moom, forcément dina am njeexital.
Dina am njeexital, xadita it ñoo yeey, parce que nag bu fekkee ne koppar yi lañ leen amel nekk na loo xam ne dafa takku, parce que 6 milliard ñu jël ko amel ko ay liggéeykat yoo xam ne dañuy indi seeni doole ci ICS, indi seeni xalaat ci ICS, mais aussi di fexe ba entreprise boobu di jëm kanam. C'est que ICS, xadi, lii dafay gën a firndeel li nga xam ne mooy position wu ñu bëri ci Sénégal, mu di waruñu woon jël entreprise bi teg ko ci loxo ay Indien, parce que ñooñu dañoo ñëw pour wut si, ñëwuñu pour perdre. Suñu ñëwee nag di wut lépp lu jëm ci koppar, dañ koy jël aaki moo ko, duñ bokk ak dara ñi nga xam ne ñoo di liggéeykat yi, ndaxte ñëwuñ fii vraiment pour def tourisme wala ñëw fi balaa, dañ ñëw pour gën fee yokk seeni doole. Léegi nag tey jii lii wane na ne ñii amatul lu ñuy njëriñ, ñii di waa Inde ñi nga xam ne ñoo yor management u ICS, parce que bu fekkee ne dem nañu ba liggéeykat yi nekk foofu noonu ñu leen di yoral ay koppar, te ñëpp xam nañ ne entreprise bi mu ngi liggéey, am na loo xam ne ay koppar yuy dugg ci entreprise bi la, parce que dégguñu benn yoon ñu ne ICS am nañu li nga xam ne moo di pertement yu métti métti, wala sax ñu dem bay bëgg a jël caabi daal di ko tëj. Kon nag ICS moo ngi dox, mais mu ngi dox ci Indien yi, doxul ci Sénégalais yi. C'est l'occasion nag, ndem contrat de concession bi moo ngi jeex, bu ñu ko renouveler, nañ ko jël jox ko ay Sénégalais. Man gëm naa ne au Sénégal, surtout dans le privé, am na ñoo xam ne mën nañoo jël contrat de concession bi, te buñ ko doxalee mbir mi day gën a des ci réew mi. Mais ñii di Indien yi moom, Fi ne nii wane nañ ne ñoom mënatuñ, tële nañ, te dem nañu ba lii di liggéeykat yi ñu yoral leen koppar, nañ leen ko fay nag. Nañu fexe ñu fay leen ko, parce que ñoom it am nañu ay droit yoo xam ne seen sañ-sañ la. Xaalis bi ñoom bu dee dañuy dem ak dañuy toog, buñ ko yóbbaale, nañ ko fi ba jox ko Sénégalais yi, parce que loolu tam mooy dëgg.
Mu ngoog Ndeye Fatou, ñu wax ci leneen waaye des ba tey ci diwaanu Thiès, ca quartier Faou. Ñoom nag fi mu ne am nañu ab poste de santé. Ci xayma li mu leen dikkee toll na ci 28 millions ci suñu ay koppar. Réception bi mu ngi amoon ci teewaayu ñu yëngatu ci wàllu wérgu yaram nekk foofule ca diwaan bi. Infrastructure bi di doléance bu yàgg yàgg ci askan ba fa yeewoo, tax maire bi taxawoon ci bu baax a baax. Ñoo di ci ak maître Ousmane Diagne, moom mooy maire bu commune bu Thiès Est, ñu déglu ko.
Ku ne xam na ni santé ak éducation ay priorité la, te loolu waa Fayu xam nañ ci dara, parce que tabax nañ ci école bi ay salle de classe, aménagé nañ leen jardin public, tabaxal nañ leen tey poste de santé. C'est d'un coût global de 78 800 000 francs. Situation yi metti na, jafe na, mais ku doxantu biir ville, nga dem promenade des Thiessois wala nga dugg mairie centrale, di nga xam ni mairie ñu ngi jéem. Donc ñuy wax waa Thiès que Thiès est en train de bouger et Thiès va bouger davantage. Te gis nañ ni amul benn tali bu baax boo xam ne dugg na biir Fayu. Donc bu Yàlla defee jàmm, incha Allahu rabbi, dinañu fexe ba Fayu am ay tali yoo xamante ni dina mën a permettre quartier bi mu désenclavé wu. Bu ko defee bus yi mën fii ñëw di fi dugg.
Ci wàllub wérgu yaram, Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, ñoom li ñu bëgg mooy waxtaan ak askan wi ci ñuy xam nan la ñuy jëfandikoo garab yi, bañ ko def jëfandikoo bu ko defee effet indésirable yi ñu mën ko mbaytandiku ngir mën a garantir sécurité patient yi. Loolee benn ci option yi bokk na ci pharmacovigilance, rawatina ci zone yi nga xamante ni dafa jege frontière bi. Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique amaloon ndaje boobule ca Fuladu ci teewaayu pharmacien privé yi waaye itam yu public yi. Ñu ond ci ak Pape Kadiali Badji.
ARP, Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, bëgg a yokk lii di pharmacovigilance, waaye it fexe ba nañuy xeexee pépp garab bi nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ci ay anam yu jaarul yoon.
Sensibiliser, gën a pousser aux acteurs de la santé, maanaam ñu am réflexe notifié, parce que léeg-léeg ñu xeeb ay détails yoo xam ne ko ñëpp jottalee dinañ ci gaaw indi ay saafara, ñu gën a protéger population bi.
Ngir loole nag, ARP a ngi amal ay activités yu bëri ngir ñu gën ko xam, waaye it weccoo xalaat ci loi bu bees jëm ci pharmacie.
Bu bees ci pharmacie bi nga xam ne en fait mooy tënk lépp ci lépp lu jëm ci garab, nu ñu ko war organiser, kan moo ko war a gëstu, également nan lañ ko war a doxalee.
Activité bi ni mel di ñëw ci waxtoom fii ci Kolda ak Sédhiou, gannaaw ba ñu amee ay frontière ak yeneen réew te mbirum njaayum garab yi ci mbedd yi fës fi lool.
Région boo xam ne dafa am frontière ak ñetti réew. Ku wax Kolda wax marché Diaobé, saa bu nekk ñu dégg ay garab yu ñu jàpp ci marché yi. Donc loolu, pour ñu mën ko renforcer, il faut que acteurs yi tamit daal di ci bokk. Ñun acteurs yi, il faut que ñu dimbale système bi pour que loolu tamit ñu gën koo néewal.
Thème bu 40 ak bu 144eelu édition bu appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi, xam nañu ko. Kon thème bi mooy booloo nekk benn ngir ñu am jàmm ci réew mi, waaye itam jàmm ci langu politique gi. Naka noonee lañ ko waxtaanee ci teewaayu coordonnateur appel bi Seydina Issa Laye ak commission scientifique bi. Li ci communauté layène bi bëgg mooy.